Saar bu nekk dana dagg buy ñëw teewe màggal jëmmi ki nga xam ne moo tax ñu màggal, moom Cheikh Abdoulaye Ahad ak Cheikh Mamadou ñi nga xam ne mooy teewee màggal gi saa su nekk. Loolu rek fi. Kon kenn ku ne man ngaa xam ni safoo nañu muy fii ak Yàlla. Kon nit nag bu fekkante ni loolu nekk mu nekk ca, kon léppam war na laa sox. Kon nañ ko maase bàyyi ko xel te déglu ko. Ñu jox seen
Coono yi dem geeg dikk geeg, rawatina sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo jóge ci Yaoundé, xam nañ ne sëñ bi yow jar, waaye ñu leen daal moom wax dëgg Yàlla ak coono mënu ko weesu. Waaye sunu borom jar na ko, sëriñ bi jar na ko, Abdoulaye Ahad jar na ko, suñu kilifa bi baax bi nga xam ne moo nekk ci biir itam, Sëriñ Modou Mbacke, jar na ko. Kon jéego yi ci waaye seex bi jóge ko fu mu mën a doon ci réew mi ak bitim réew, Yàlla na la ko sunu borom defal aw yiw, fépp fan yi wéral cër yi, sàmm ñu, sàmm ñu njaboot gi ci barke borom bis bi Cheikh Abdoulaye Ahad. Kon mbokk ni ko xamee te suba ba léegi ñu ngi woon ci programme bi, dañuy wëyal lii des ci ngoon bi nañ ko waxe woon Serigne Mor Ngiraan. Wax dëgg Yàlla moo tëjoon jataayu suba gi sax, ndax dañoo añee ba noppi moo fi nekk di waxtaan ak bi ñu julee ci ba noppi moo fi nekk di waxtaan ak taalibe yi, di leen soññ ba waxtu añ jot. Bi ñu añee ñu tasaaroo demoon ci daal yi, bi ñu dellusiwaat incha Allah moom moo koy ubbiwaat, ndax ni ko Serigne Mor Diop ak Serigne Mor Gueye waxee rek, moom bis bi bisam la, ndax dañoo ànd woon ànd boo xam ne dafa yàgg. Tey wax dëgg Yàlla li muy wax saf nit ñi lool, tubaarkàlla, ndax njariñal kese lay doon. Tey lu muy waxee nit ñi danañ xam ne fu ngeen la koy jëlee, ndax moom bu ne woon sama baay ma wax rek dana doy sëkk, ndax Sëriñ Mbaye Ngiraan ku nekk xam na ne borom xam-xam la boo xam ne ñëpp a maase juboo ci ak xam-xamam, ndax xam-xam dëgg mooy loo xam ne dafay nekk ci bopp, te Yàlla dimbalee na ko ci xam-xam loo xam ne dimbalee ko ñu bari, mooy ak mokkal. Tey ka ko yar ku jeg ko kook Serigne Touba la woon, mooy turandoo moom mii di Serigne Mor Mbaye Cissé. Kon bu ne woon Serigne Mor sama baay ma wax, Serigne Mor a ko wax, Serigne Touba ko wax rek, wala baay ma ko wax, Serigne Touba wax rek, doy na sëkk. Tey loolu rek doy, dafa nekk borom xam-xam boo xam ne bu turandoo ko Cheikh Abdoulaye jur itam mu am wàccuwaay bi mu am, ndax lislaam moo ko jox, ndax aalim la ni borom xam-xam yu mag yi ci lislaam bi. Kon tey fu mu nekk mu nekk fa ca wetam di wax loo xam ne sëñ bi dana ko mën a dégg. Kon loolu doy na ci ne borom xam-xam moom itam boo xam ne ne su ko ci lenn. Kon sëñ Mor, ñu ngi lay bàyyi su ko defee kéem laay kàttan nga joxe ko ak li nga xam ne moom lañ wax ñuy may te nga baaxee ko tali bi. Ne ko sëñ bi waxee woon léegi rek, ñu ci ngoon ñu ngi ci doon soññ ci ab taxawaayam, ndax Yàlla jëmmi bis bee ko di indi fu mu mën a nekk, moo xam Côte d'Ivoire wala mu nekk Gabon, bis bu ñëwee dana nga di jéem ñëw. Tey wax dëgg Yàlla amul lu dul sëriñ bi, ñun itam amuñu lu dul sëriñ bi. Kon ñu koy bàyyi xel bu baax ñu njaboot sëriñ bi rek, ñi nga xam ne ñëpp sëriñ bi rek leen tax ñu sol suñu ndam la. Ñu ngi soññee bu baax di ci taxaw bu baax. Wax jooju nag ñun waa Douala moo wax bi ne waa Yaoundé moom tubaarkàlla, te Yàlla leen gën a Yàlla yokk, Yàlla na leen Yàlla gën a yokk, gën leen a dëral ñu sumb bi ñuy sumb ci lislaam ak ci yoon bi, tubaarkàlla ñuy jiitu ñu topp seen ginnaaw. Kon ñu ngi koy fàttali ñëpp, di leen ko soññ ñëpp, rawatina ñun waa Douala. Asalaamaaleykum sëñ moom, bismillah.
آله وصحبه أزكى سلامي الوحيد. أما بعد، فإنه لما من الله بأهل كل قرن بولي يسلك بهم طريق الهدى ويحيد بهم عن سبل الردى، Wa manna alayna ahli alqarni rabihi alxadar bi qurrati ayunina sayxina wa sayxi almuslimin Ahmad bni Muhammad bni Abdillah xafisahu llahu taala wa sakara saxyahu wa tawallah almaaruf lada alxaab bi Cheikh Ahmad Bamba almakkiyi xadimi nabii almakkiyi sallallahu taala alayhi wa sallam wa radiya anhu wa karram wa radiya allahu taala an ibnihi wa muridihi wa xalifatuhu assaani Sayx Ubayda Rafi wa ibnu sayxihi sayxina Cheikh Abdul Ahad nafaana allahu bi barakaatihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki yu tedd yi, mbokki taalibe yi, mbokki Cameroun, noo ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, nuyoo bu ànd ak siyaar ak ñaar, di ci jiital ak Cheikh Seydil Muxtaar mi nga xam ne mooy Seyxul Xadiim, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ci teg Sëriñ Sidi mi nga xam ne tey mooy jëmi Cheikh Abdoul Ahad, di ñaan su borom bàyyi ko fi lu yàgg lool te ànd ak wér ak njabootu Sëriñ Abdoul Ahad gépp. Di nuyu bu baax jëmm ji nga xam ne moo leen fi teewal, moom ñaari magam yu baax yooyu di Sëriñ Modou moom Sëriñ Abdoul Ahad ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi nekk ci kër gi ñëpp. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jox kenn ku ci nekk wàccuwaay bi nga xam ne Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi jox na ko ko. Di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bii nga xam ne bisub kenn la ci jàmbaar yi lislaam, waaye jàmbaar yi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, te mooy Cheikh Abdoul Ahad. Yàlla na ko sun borom fayal, dolli ko ay ngërëm ak i leer. Noo ngi leen ci ndokkeel bu baax, di ci siyaare bu baax a baax jëwriñ yi fi teew yépp, ñu ko waxe woon ci bëccëg, muy sëñ Cheikh Guèye mi nga xam ne mooy jëwriñi daayira bi, ak sëñ Omar mi nga xam ne mooy jëwriñi daayira bu Yaoundé. Noo ngi jël nuyu yi ak siyaar yi di ko jaarale ci ñoom, di siyaare magi taalibe yi fi nekk yépp, waaye itam di siyaare mbokki jullit yi fi nekk yépp, di jaarale siyaar boobu it ci imaam yi fi nekk, muy imaam Mouhamadou Bousso Mbaye mi al oustaz. Noo ngi koy siyaare bu baax, di ko jaajëfal ci kàddu yu rafet yi ak yéene ju sell ji, di ñaan su borom gën a dëgëral taxawaayam, di wax loolu lu mel noonu yi ci sëñ Mouhamadul Mamoun Jomb ak mbokki taalibe yi fi nekk yépp. Mu mel ne xam naa waxtu yi ñu am bariwul lool, liñ ciy waxtaan dañ ciy tënk rek, ndax Sëñ Abdou Lahad day géej, te itam wet boo ci jël rek mu doy waxtaan, waaye dañuy ci tànn ay wet yu wuute, wet gu ci nekk ñu wax ci dara. Xam naa liñ ciy njëkk a indi rek mooy nu bàyyi xel ne kiñ bëgg a waxtaane doomi Cheikhul Khadim la, doomi Serigne Touba la. Doomi Serigne bi nag xam ngeen ne moom dafa wax ne doomam ju nekk bi muy ñëw ci àdduna indaale na darajey njobbaxtal ak kawe ci xam boroomam ak daraja. Tuxli bi jaay yi waruudan munjiba talidu aarifan aliya martaba. Ñu bàyyi xel ci bu baaxit ne am na ko masalaat Cheikh Amadou Bachir diggante doomi Serigne Touba ak ub sëtam. Am nañ ne Serigne Bachir ne ko fanweeri sëti Serigne Touba yoo xam ne bi ñu gënee àdduna ba dund 70 at, li ñu war a xam lépp xam nañ ko, di jaamu nañu war a jaamu. Bu ñu jëlee seeni jëf teg ko ci balance, ñoom fanweer yi ñoom ñëpp bu ñu jëlee daraja yi doomi Serigne Touba ju jigéen bu ñu ko tegee ci balance mu daal. Kon doomi Serigne Touba la neen la. Ba noppi it ki ñu bëgg a waxtaane it mooy ñetteelu xalifab Serigne Touba.
Kooku mooy kan? Mooy Cheikh Abdoul Ahad, nafaana lahu bi barakaatihi. Sëñ Abdul Ahad kon léppam day kéemtaan, léppam it yéeme. Ni mu turam yi ni mu tumurankee, ni mu doonee kenn ci tur Abdul Ahad, ni muy tekkee kenn, nii la doonee kenn ci léppam. Xam ngeen turam woowu xamuñu woon ku ko jiitu, ku ko tudd. Tur bi moo ko njëkk a tudd. Koo gis ñu ko koy wooyee rek, ñu koy wooyee Abdul Ahad rek, xamal ne moom lañ ko tudde wala kañ ko tudde dañ ko ko tudde. Kañ ko tudde Sëñ Abdul Ahad lañ ko tudde. Tur wi xam ngeen ne lu bari ay secret la. Boo ko xoolee, boo ko doon adat, 120 la lay jox. Abdul Ahad 120 la, mooy tolloo aaya yi laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufun rahim fa in tawallaw fa qul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Boo wàññee lettre yi, téeméer la, araf yi 120 lay doon, mooy tolloog Abdul Ahad. Moom la sëriñ bi tënkee xasida li maa'in basiire. Nga xam ne tur wi dafa am ay secret. Sëriñ bi wax ne moom Cheikh Abdoul Ahad su borom mi ko dige bi mu nekkee ci géej bi mu nekkee Gabon. Kon Sëriñ Abdul Ahad ak may la bu suñ borom may Sëriñ Tuuba. Mu mel ne bi mu nekkee Gabon di bind xasida wa innaka la tulaqal quran min ladun hakimin alim, ay yoo gis ci suuratu Namli. Ci xasida googu da nga gis sëriñ bi di wax naan asalu man laysa lahu kufuwan ahad salaatuhu anni ala abdil ahad. Ci ngay xam ne kon Abdul Ahad moo njëkk tudd tur wi, waaye ci turi yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk. Ndax Sëriñ Tuubaa daa julli ci yonent bi ci tur woowu, turu yonent bi tur woowu di Abdul Ahad. Nga xam ne xasida googu bi mu koy taalif ci la ko suñu borom xamal jàmbaar ji di Sëriñ Abdul Ahad. Mu doon ak may goo xam ne ana lan lay tegtale, mooy nangu gu sunu borom nangu ak liggéeyam, nangu gu sunu borom nangu liggéey bi ko doon liggéeyale, di ko wan ne ko danaa la ko fayee jëmm jooju la mooy Sëriñ Abdul Ahad. Kon Sëriñ Abdul Ahad fayu bu sunu borom fayee Sëriñ Tuubaa. Yàlla dogal it mi ngi gënee àdduna njaareem ama bal sasin ñi ngeen ko xame. Xam ngeen ne fay googu it sëriñ bi bi mu ñibbisee ba ñëw Jolof, xam ngeen ci la way xasida li ma'in bashirin zana kulli ma'a rahli boobu may wax ne 100 lettre la ak 20 tollu pour Abdul Ahad. Soo xoolee da nga gis ci biir sax xasida gi am na ci bëy boo xam ne jëmmi tur Sëriñ Abdul Ahad bi, Abdul Ahad bi da cee ñëw ci biir xasida li maahin bashir. Boo ko xoolee da nga ci gis turu Abdul Ahad ci foo xam ne ci xasida gi daf koo indi lépp, tur wi lépp ba mu ak ba mu mat ci biir xasida gi nga xam ne mooy xasida li maahin bashirin. Bay bi mu indi turu Sëriñ Abdul Ahad mooy fi muy waxee fawzi bi xubbika jaadali bi matalibi. Bay bi mu indi Sëriñ Abdul Ahad xam naa danaa ci ñëwaat ci kanam tuuti, ndax dafa mel ne li ma bind kayit dafa xaw a jaxasoo tuuti. Xawsi bi rabbiya wa huwa alwaxidul ahadu min allaini kafani sarra man jaadu. Bay woowu ci biir xasida la li maa'in bashirin indi na tur Sëriñ Abdul Ahad bi lépp, ndax xawsi bi rabbiya, xawsi bi rabbiya gi ayin gi ak baa gi day ñëw, wa huwa alwaaxid deel gi ñëw muy abd waaxidul ahad, muy abdul ahad dina laxin Kafani sharra man jaadu. Xam ngeen ne lu jiitu sëñ bi ñëw Jolof it, bi mu nekkee gànnaar fa la bindee xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Da nga gis sëñ bi foofu di ko fa junju, di wax ne suñu borom doyloo na ma, moom mi nga xam ne buur la boo xam ne kenn la ku amul nawle, ci di ma may jàmbaar yoo xam ne bu ñëwee dana fi jële mbooleem kuy dinga. Kaafa ani man maa lahu kufuwan ahad bi maa li xayri shaaxa kulla man jaat. Sëñ Abdou Lahad bi Sëriñ Tuubaa jógee Jolof jëm si Njaaréem, xam ngeen ne bi mu agsee am na nubsa bu mu def moom sëriñ bi, tudde ko nubsatun mina lasas, mooy at mi ñëw Njaaréem. Ca lay waxee ne raamu machir yi ilaa Njurbel la daa lasasin law xaayanoo serra. Law xaayanoo serra boobu tubaab yi sàkku ne sama dox jëmee ma Njaaréem ci lasas, mooy 1330 ci gàddaay gi, tolloog en 1912. Mu ne waaye bu nu jàkkaarloo woon ak secret bi may amee Njaaréem, secret boobu nag mooy Sëñ Abdou Lahad moo njëkk a gane àddina Njaaréem ci njabootu sëriñ bi. Ndax sëñ baa fi ñëw en 1912, en 1913 Sëñ Abdou Lahad gane àddina Njaaréem, fekk sëriñ bi ci at moomu en 1914 la Sëñ Abdou Lahad gane àdduna Njaaréem. Sëñ bi mi ngi sañ ci kër gu mag en 1913, en 1912 la ñëw def 14 weer ci résidence ba leen nekk ca biir dëkk ba, muy foofu dend ak école franco arabe ba. Résidence boobu xam nga jox nañ ko léegi sëriñ bi, ci barab bi sëriñ bi la bokk, muy résidence boobu mu wàccoon def ko 14 weer ba ca weeru ñeenteel wa ñu jox ko kër gu mag, mu ñëw sant ko ci weeru gàmmo, ci ñeenti fani gàmmo ga. Ba mu demee loolu doon en 1913, en 1914 nag ca déwén sa ci la Sëñ Abdou Lahad gane àdduna. Bu ñu delloo ci gane àddunaam, xam ngeen ne bari na xew-xew yu ci am. Sëriñ Sidi Mouhamed naar boobu nettali na Sëñ Abdoulaye Jaxate ne ko keroog guddi googu muy gane àdduna, Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa woo Sëñ Madiabou Sylla ak mag ña fa nekkoon ñëpp, ne leen nañ ko waajal jàng alquran ak xasida, teertul ko ganam jii di dikk te ñaanalal ko ko mu yàgg fi, ndax daa am ci moom yaakaar. Loolu it danañ ci jàngee, danañ ci xamee jom ji nga xam ne Sëñ Abdou Lahad amoon na ko, te ñu war caa roy doonte mënuñ ko caa seen. Mooy doom ju nekk sa yaakaar yi bàyyi nga nar koo tas nga génn àdduna jaral la. Doom ju ne rek jàpp ne moom daa bu naree tas yaakaar yi bàyyi bu ko fekk. Sëñ Abdou Lahad foofu la nekkoon. Bi mu génnee waxtaan bi mu njëkk a def Ndar la ko def, dane keroog bis bi ma gënee àdduna sëñ bi dajale mag ñi ne daa am ci man yaakaar, yaakaar joojee su ma ko naree tas yàlla naa ko fekk. Loola lu mat a bàyyi xel la, lu mat a jàng. Sëriñ bi wax ci turam wi ne turam wi ku ko man doo lakk, maanaam doo dem sawar. Wax nañ ne keroog bis boobu tur wi dañ koo bind ci këyit bu rëy taf ko, mag ñi ku ci nekk di ko jàng di ci jaaraat di wax sa morom na ko déglu ba xam man nga ko. Abdul Ahad ku nekk di ko jéem a wax. Nga xam ne itam keroog it gis nañ sëriñ bi jëf ci jëf ju rëy. Xam ngeen ne Sëñ Abdou Lahad yaakaar ji Sëriñ Tuubaa amoon ci moom ku ne xam ne ne tas ndax sëriñ bi yaakaaram du tas. Moom nag moom Sëñ Abdou Lahad ci boppam moo wax ne benn murit bu yaakaaram weesu Sëriñ Tuubaa amul. Nee na mën na nag di bërëb, waaye nee na bu ñëwee ba ci sëriñ bi fi lay yem. Nee na murit boo gis rek yaakaaram jéggiwul sëriñ, mën nay bërëbu di jaar fu ne nag, waaye yaakaar ci sëñ bi lay soowee. Kon murit, kon yaakaar yi murit yëpp ci Sëriñ Tuubaa la daje, waaye Sëriñ Tuubaa moomu yaakaar yëpp daje ci moom nag moo am yaakaar moom ci Sëñ Abdou Lahad. Sëñ bi ci boppam moo am yaakaar ci Sëñ Abdou Lahad. Te sëñ bi Xam ngeen ne yaakaaram du doon yaakaari kese kese, dëgg lay doon. Rajaahu muhaqqaqun wa muliku fi abadin maa laa yaraahu malik. Talabta rasulallahi li fawqa matlabi minallahi rabbi wa raja lam yuqayyab. Nee na sama yaakaar du tas. Laa tuqayyiba rajaa'i wa rajaa man tabaani abada. Nee na sama yaakaar du tas, yaakaar yi ñu topp ci man du tas. Moo tax keroog bi ko sëriñ bi digle ñu koy jox aw tur, mu yebal Cheikh Mouhamadou Lamine Diop. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana doonoon imaam ci jumaay Njaaréem, bokk ci min kibaar yi ittibaa seex, ci mag ñi njëkk a ànd ak sëriñ bi, wala mag ñi nga xam ne teel na noo ànd ak sëriñ bi, ndax nekkoon ak sëriñ bi gànnaar. Doonoon ko jege it, daan ko yëkkatil xasida, daan ko noddal ca gànnaar ak ci Njaaréem. Ginnaaw gi mu nekkoon imaamu jumaay Njaaréem, di ko ñu xam ci ragal Yàlla. Sëñ Lamine Diop Dagana moomu la sëriñ bi jox ndigal mu dem ba ci nopp ndeyjooram jàng xasida fusti bi sarfil asana ñetti yoon, tafli ko ci nopp Sëñ Abdou Lahad. Mu mel ne loolu itam soxna yi war nañ cee am lu ci jël, mooy melo wi soxna Mariama Jaxate yoroon ba Sëriñ Tuubaa wax ne doomam ji laa am ci moom yaakaar. Ndax soxna Mariama dafa sonn liggéeyal Sëriñ Tuubaa, léppam mu ko daa defoon addiyee sëriñ bi. Dégg naa ci sëñ Cheikh bi mu wax ne soxna Mariama Jaxate dafa mokkaloon, dafa bëri woon lu mokkal ci xasida, rawatina xasida Jaalibatul Maraaxib bi. Nee na daan na ko yëkkatil Sëriñ Tuubaa. Nee na xasida Jaalibatu soxna Mariama da ko daan yëkkatil sëriñ bi. Nee na am na bis boo xam ne sëñ bi ci boppam daa génn summi mbubbam jox ko. Nee am ci loo xam ne sëñ bi ci boppam daf koo defaral attaaya, moom soxna Mariama Jaxate. Kooku kon yëmutoon rek ci jàppe boppam ne war daa ne ci kër gi rek yëm ci liggéeyu jigéen, waaye da daan yëkkati xasida yi. Te it soxna Mariama day ku am xaas ci sëriñ, day ku am xaas ci Sëriñ Tuuba, ndax teewul loolu mu daan yëkkati lépp bi mu nee ci biir këru Njaaréem gi yoroon na gone yu jigéen di leen jàngal alxuraan, te da ko teeloon a wat. Te bi ñu xoolee ci taarix 2300 la dund, 23 at. Kon kooku dund xoolutoon ak ndaw, xoolutoon ak ndaw, ndax 23 at la dund ci àdduna. Loolu it fi ko sukkandikoo mooy li seen daan waxoon ne man dañ maa liggéeylu, ndax kii ma fi wuutu te mooy Cheikh Mamadou Fadil magee na sama waajur wu jigéen, magee na soxna Mariama 8 at. Kon soxna si 2300 la dund, waaye teewul yoroon na ay gone yu jigéen yi mu yoroon ci biir kër gu mag yi, da leen daan jàngal. Am na ci ku ñuy wax soxna, am na ci ku ñuy wax soxna Sukkay Bey ak ku ñuy wax soxna Bousso Ndiaye. Sëriñ Souhaïbou bu nee na mi ngi fàttaliku ne saaru alhataka hadiisul qaasiya ci xale yooyu soxna Mariama yoroon di leen jàngal, ci la jàppee aaya yi ba mokkal saar wi, te booba moom at ak benn weer rek la am ak i fan, moom Sëriñ Souhaïbou. Nga xam ne bi sëriñ bi dem booba bàyyiwul weer, booba feragul ci saxe bi soxna Mariama di dem. Soxna Mariama yi bari jagle yu am digganteem ak sëriñ bi ba jël ruwaam jox ko, joxe ko addiya. Sëñ Sëtu Jaxate dafa nekk Tindóodi, gént gis sëriñ bi mu nekk ci ab déenéer, mooy place bu leer. Mu gis benn xeer wu rëy jóge ci asamaan jëm si ci jëmmi sëriñ bi. Bi muy ñëw ba waar ba nga xam ne dal ci kaw sëriñ bi rek des, xeer bi dal ci kaw sëriñ bi. Ci gént gi ni mu gisee mel ne dañoo randal sëriñ bi teg fa soxna Mariama. Xeer wi dal ci kawam ba ànd ak moom nuur ci biir suuf si.
Sëñ Amsatu tiit daal di yeewu, xam nga géntu nitu Yàlla. Far noonu ci bëccëg ba la sëñ Mbàkke Jaxate jóge Njaaréem ñëw jox ko leetar ne ko ñëwal wuy sëriñ. Sëñ Amsatu bàyyi ko tindoo di ñëw wuy si sëriñ bi. Bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko Mariama Jaxate moom kat moo tawat lool, ma waroon faa nekk di ko bàddante di ko taxawu te sama jotal yi li may liggéey mayuma ko, ma bëgg nga wuutuma ci lool. Sëñ Amsatu daal di ne moom géntam bi dootu xaar, te daal di nettali sëñ bi gént. Bu ko nettalee sëñ bi, sëñ bi ne ko noonu la demee, daf maa jege, ne ko Mariama daf maa jege, lu jëm si woon la ci man, waaye jege gi moo tax mu wutuma ci lool. Moo tax keroog bi mu génnee àdduna, Sëriñ Tuubaa dafa bind ci suuf hiya fi jannatin wa naar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Toll ni suuf si jox ko Sëñ Amsatu ne ko nañ ko jiital ci armeel, ne ko malayku Rahmaan yi ñi ngi koy xaar, dañ koy yàkkal. Sëriñ Tuubaa ne mayuma góor des tay njaay. Biñ ne ko cas mu ne boobu laalaat suuf de, li fi yëg ngeen koy teg njaay, su ngeen àggee ci loxo yi Cheikh Mamadou Moussa laa ko teg, teguma ko ci loxo yi keneen, ci loxo yi Mamadou Moussa laa ko teg, na ko taxawu jullee ko li ñuy war a def mu def ko, denc ko ca tànki Aminatu Lo yi, ndax moom mooma bokku mbir. Te li Sëñ Tuubaa ne ñoom ñaari bokku mbir, lu bari njàngat mu bari da ci am, mooy ñoom ñaari bokku mbir parce que ñoo bokk njaboot bu mu fi bàyyi. Kenn ku ci ne ñaar nga fi bàyyi, te ñaar ñi góor lañ. Sëñ bi ne ñoo bokk luñ ko fi bàyyee, ñoo bokk diir bu ñu am ci sama loxo, te kenn ku ci nekk sa taaw nekk na xalifu Sëriñ Tuubaa, liggéeyal ko liggéey bu ñëpp teg. Kon li sëriñ bi wax ne ñoo bokk mbir lu leer la, lu wér. Moo tax Sëñ Abdou Karim Touré di nettali wax ne am na bis dafa nekk ci wetu Sëriñ Tuubaa, am murit buy jàng xasida kusli bi sarfil hasanat, bi mu tollee ci Mariamu fuqti muqinaat, Sëriñ Tuubaa xelam dem ci soxna Mariama Jaxate, mu ne ah Mariama mooma de Alxuraan dane moo gën ci nit ci jamono, waaye man sama Mariama Jaxate mii de bu newoon ci jamono jooju du ko mën a. Kooku mooy soxna Mariama Jaxate, mooy waajuru Sëriñ Abdou Lahad. Kon mu bokk ak Sëriñ Souhaïbou ñaari waajur. Sëriñ Abdou Lahad kon lii nii mooy ak gane àdduna. Sëriñ Tuubaa itam wax ci wax ju rëy. Cheikh Mamadou Lamine nettali na ko Sëriñ Abdou Lahad muy Sëriñ Baara. Sëriñ Baara dafa wax Sëriñ Abdou Lahad ne ko ndax xam nga lu tax ma njëkk laa tudde doom? Ndax wax nañ ne Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Baara, bi Sëriñ Abdou Lahad di am juróom-ñaari at, Sëriñ Abdou Lahad dafa teel a am turandoo, bi am juróom-ñaari at la am turandoo, nga xam ne moom la màggee Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Baara. Mu ne ko keroog bi sëriñ bi joxe tur wa dafa ma faa fekk mu wax fa ay ngëneel yu yaatu. Sëñ Baara ne booba laa am pas-pasu tudde la doom. Daldi nee na ma ne ñi sëñ bi yabal ñuy joxe tur wi, xam naa ne ak li ci sëñ bi wax, buñ jógee rek damay jóg topp ci ñoom. Bu dee sëñ bi ne jox na ma ndigal ma toog, ma toog, waaye woo wuyiw du ma ko fekk fenn di ko di mu may mooy. Nee na biñ jógee ma jóg, sëñ bi waxuma dara, nee na ma topp ci ñoom. Mais biñ demee ba war a tudd, sëñ bi ñëw na ba agsi foofa, taxaw ci buntu nit, daal di wax ne manees naa xam ku ko mag waaye mëneesut a xam ku ko gën. Daal di wax, daal di téye tagaru néeg bi ne bu àggee fii ba mën a téye ak tagaru néeg bi, lépp loo xam ne naqari na ma ci lislaam, naqari ma ci sama gannaaw lu ñu war a taxawee, dana ko dindi ba mu set wecc. Kooku mooy Sëñ Abdou Lahad. Kon su borom Sëñ Tuubaa daa ñàkk kumpa ci lépp.
Ñoo ngi jégalu bu baax a baax di sëñ Mor wax nii, dañuy jug laajal ko addee Xaadimu Rasuul, ndax dama ko waxoon léegi rek, màggal gi tepp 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 mu féet yi Nit nag boo xamee ni seen lépp ñor na ko, nit nanu léppam ñor, ñoo ngi fas yéene jug laajal ko addi Xaadimu Rasuul. Bismillah, kon na si moom addi Xaadimu Rasuul.
Moo tax Cheikh Mamadou Lamine sëñ Baara wax sëñ Abdou Lahad ne ko looloo tax ma bàyyi la xel li ma seq ak yow gannaaw bokk gi ñu seq. Sëñ Abdou Lahad dafa wax ne sëñ Baara yëmut ci njëkk koo tudde doom rek, waaye nee na Cheikh Mamadou Lamine moo ko njëkk a jox mbubb, yëkkati mbubbam jox. Am na photo bu ñu ànd ñoom ñaar, sëñ Abdou Lahad ne leen ci sol lépp sëñ Baara ak ay yére la sëñ Baara ko jox. Mu ne it bind téere nii it ab téere yi ne Cheikh Mamadou Lamine moo ma njëkk a bindal téere bu may tax. Looloo taxoon it mu ne it lim koy mag mag nga xam ne sëñ Baara ab taaw moo mag ci taaw yi, moo mag ci sëñ Sëriñ Tuubaa, mooy Mouhamadul Hafiz, moom la ñuy wax sëñ Modou Baara, sëtam yaa ngi fii toog nga xam ne muy sëñ Abdourahman ak sëñ Abdul Khadim ñii. Mouhamadul Hafiz moomu moo mag ci sëti Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne magee na sëñ Abdou Lahad lu bari, waaye teewutoon mu may sëñ Baara may sëñ Abdou Lahad lu rëy ci boppam. Mooy dafa wax sëñ Abdou Lahad dafa wax ne fu mu masa ne rek may na ma ba fekk ko, mais su ma agsee yi dana ma may ci boppam loo xam ne léeg-léeg sama doon jore ko ah waliwu Kajoor, mais mu ne ma boole ci Saalum ak Siin ak Bawol ak fépp rek, fépp day jot. Loolu yi la meloon digganteem ak bokk yëpp, bokkam yëpp ñi bokkal Sëriñ Tuuba. Yàlla dogal itam bi mu tollee ci war a dal jàng, damay ciy tënk rek ndax daaw dama insister bu baax ci wetu nasabam ba indi woon naa ci lu bari, waxtaan naa ci askanam lu baree bari, moo tax damay continuer. Bi mu tollee ci war a dal jàng alxuraan, sëriñ bi dalal ko moom sëriñ Abdou Samad ak sëriñ Saliou ak sëriñ Abdoulaye Diakhaté. Naar boobu di Sidi Mohamed nettali na ne am na benn waxtu wi seen waxtu ndaw ñëw na fekk leen ci sëriñ bi moom sëriñ Abdou Samad, sëriñ Abdoulaye ak sëriñ Abdou Samad ñu doon ay ndaw booba nii. Nee na bu sëñ bi tegee téere ñu yëkkati bu kii, nee na nekk, nee na mu leen di xool, nee ba mu yàgg mu ne sëñ bi xanaa ñii say doom lañ? Te sëñ bi ne ko waaw. Mu ne ko nuñ tudd? Mu ne ko kii de Abdul Ahad la tudd. Mu ne ko kii nag? Mu ne ko kii Abdou Samad. Nee naar bi ne ci gën a yéemaat sëñ Tuubaa, ndax sëñ bi léppam da cee daa raar. Waaw, mooy koo xam ne amul lu mu jéggaan fenn. Sëñ Tuubaa léppam dëkkiinam, ay turi doomam, ay turi këram, ay turi dëkkam, léppam da cee wéet. Nee naar bi ne ci nee sëñ bi ne ko waaw, ñoom seen tur yi ndax xam nga wan saar la daje ci alxuraan, seen laxab yi dàkkentali seen tur yi ci wan saar la daje ci alxuraan? Naar bi ne ko ah loolu kay Mbàkke ñii door a dal sax xam nañ, xanaa suratul Ixlaas rek la daje, ndax allahu ahad allahu samad. Sëñ Tuubaa ne ko gis nga li alxuraan ne ko alxuraan suratul Ixlaas li muy représenté ci alxuraan ci kaamil bi, ñoom ñaar ñii loolu lañu représenté ci seen mbindeef yi jamono. Boobu mooy sëñ Abdou Ahad ak sëñ Abdou Samad. Bi leen sëñ bi dalalee ba noppi woo sëñ Amsatu jox leen. Xam nga sëñ Amsatu sëriñ Tuubaa ko yar, teel naa ànd ak sëriñ bi lool lu njëkk sëriñ bi dem ci géej gi. Sëñ Amsatu bi sëñ Tuubaa di dem ci géej gi bokk na ci ñi bàyyee woon maam jaar. Boo demee ci Nubsatu taarixiya, taarixu Jumaay Tuubaa bu sëñ Mat Lamin Jóob, mi ngi wax ne sëñ Amsatu mooy ki njëkk a bind xasida Fulkul Mashhur.
Sëñ bi daal na ko bindloo lu baree bari ci xasida yi. Sëñ Amsatu moom nag sëriñ bi da koo yar, moo tax sëñ Amsatu bi ko sëriñ bi wooyee ba mu ñëw, mu yëkkati leen, mu yëkkati sëñ Abdou Lahad teg ko ci loxo moo ko rakkam yu baax ñooyu, ne ko am sëtu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax xam nga lu tax ma jox leen nii? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko noo demee ñoom? Mu ne ko ah, maag seeni waajuru jigéen ñoo bokk lépp. Mu ne ko kon yaay seen nijaay? Mu ne ko ah. Sëñ bi ne ko man aada jooju du ma ko jëf, du ma koy jox samay doom seeni nijaay, ndax man ku ma jur jox naa la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko waaye daa am lu ma defoon ci yow te sama jot mayuma ko, ma bëgg nga fay ma ko ci ñoom, moo tax ma jox la leen, waaye jox ma la ko ngir aaday nijaay. Sëñ sa door leen a jël yóbbu leen Tuuba. Bi mu leen yóbboo Tuuba tàmbali di leen jàngal, waaye day bindal sëñ bi ak di doxi yërëm sëñ bi di ko woo muy baagal. Yaa ngi dégg rek sëñ Souhaïbou muy nettali yoonam bi mu àndee ak sëñ Satu ñëw, te bi ñëwee sëñ bi digal leen ñu fanaan ci kër sëñ Mbàkke Jaxate ci Njaaréem. Bi tolli ci julli fajar ci la sëñ bi yónnee ne sëñ Souhaïbou na ñëw te sëñ Satu des fa. Sëñ Souhaïbou nee na bés boobu min asani ayam yi, nee na mooy sama bis bi gën a tedd ci sama bis. Nee na keroog laa yëngu sëñ Tuubaa toute la journée, sëñ bi ataayaalal ma bopp, ne ma dama bëgg nga fonk alxuraan, mooy jàngale nii muy def. Bi sëñ Satu xoolee xam ne jotam mayu ko loolu, mu dem jëli benn doomu baayam muy sëñ Alsaan Jaxate, doomi sëñ Jàmbaar, doomu baayam la, mu indi ko fekk moom it mu ku man alxuraan te sawar bi mu leen di jàng. Waaye teewul ku ne xam ne sëñ Lahat jagle gi mu am ci alxuraan jaaxal na mbooleem dongay daal yépp ak nit ñi xam alxuraan. Day tegtali Sëriñ Tuubaa moom gi moom alxuraan. Sëriñ Tuubaa moom gi moom alxuraan da ko war a fàttali sëñ Lahat mu teel a wattu alxuraan. Sëñ Jàmbaar moom a jàngal ko alxuraan ba mu wat. Nga xam ne diir boobu muy jàng alxuraan am na ci yoon woo xam ne ñëw na njaareem ànd ak sëñ Ibrahima Jaxate. Sëñ Ibrahima moo ko nett wax ne bi ñu dikkee sëñ bi da leen a laaj ku ci ne saar wi nga toll, kii ngi toll sóoratu suuree, kii toll sóoratul Fath. Mu ne leen sëñ bi ne dana ba yàgg mu ne leen tari leen mu bind yi ngeen mujj jàng. Ah, loolu xaw naa doy wax koo xam ne wàcc ko benn yoon ñu ngi jëm ci tari bi. Sëñ laaj tari ni ba yàgg sëñ bi waneel boppam ne ah, ne ko xaaral ma defal la leen lu gën a gaaw la. Di jàng moom sëñ bi ba mu yàgg mu ne sëñ bi laaj téenal, sëñ bi laaj téen, sëñ bi ne ko ngaal mu nga, sëñ bi taf li ci biir gémmu sëñ bi laaj ne ko jàllale ci la. Loolu nag da koo joxaat leneen ci am xel. Moo tax sëñ Abdou Khadir da daan wax ne sëñ Abdou Khadir dafa am seere yu def ci moom. Da ne xel daa dane daa am ñett yoo xam ne kenn fekku ci. Nee na ñett kenn fekku ci sëñ Abdou. Nee na xel mu ànd ak aw fit. Waaw, xel aw fit woo xam ne dafa ànd ak am xel, aw fit bu ànd akum xel. Nee na tabe bu ànd ak wërsëg, nee na daraja bu ànd ak woyof. Nee na ñett yi kenn fekku sëñ Abdou. Nee na moom yooyu moom ko yow bàyyee ko ko rek, ndax yàlla da ko cee def ak jag. Loola la sëñ Abdou Khadir seere ci moom. Sëñ Abdou nag wax ne booba la noppee fàtte ma. Loolu ne lu mel ne saal bi wala suñu bi nga xam ne dafa am ñaari buntu nii, lu mel ne saal bi am ñaari bunt. Mas naa wax sëñ Mouhamadul Mahamoud Niang ne ko su ma ci toogoon lëndëmu wax set di gën a ñuul, lu mat 70 góor di jaar ci buntu bi di ma fekk ca banque bee di ma jox loxo, ku ma jox loxo jàll ci buntu ba la nga xam ne boo ma joxee loxo danga may wax sa sant rek ma jàpp nga jàll. Mu ne bu déwénee bu ñu dellu si waatee ku ma jox loxo danaa jaar ci sa sant, du ma ci fàtte kenn. Doomam ji am na moom doom bi ci loxo sëñ Modou mii toog am na ci cër yéen xam ngeen. Bi nga xamante nii Njàngam alxuraanam àgg na ba mu wattu ba bind kaamil. Dañoo wax ñi dañoo wax ne jox naa jox kaamilam sëriñ bi, ñii ne déedéet, mooy ñibbi si sëriñ bi Tuuba. Kaamilam bu njëkk kay Cheikh Mamadou Moustapha la ko njëkk a jox. Loolu de gëstukat yi werante nañ ci. Mu kon kaamilam sëriñ Mamadou Moustapha la ko jébbal. Waaye foofu yi ngay xamee pas-pasam moom Sëriñ Abdou Lahad, ci la ñëw ci sëñam sëtu laaj ko ne ko daa am de lu may dégg. Sëñam sëtu ne ko loolu lu mu demee? Mu ne ko daa am lu ñu may tudd di tudd sëriñ bi. Sëñam sëtu ne ko waaw waaw, loolu de dañ ñëwoon dañu la koy téyeel. Ko moom itam summi ku waat ci moom. Cheikh Mamadou Moussa dafa summi ku ci Sëñ Abdou Lahad, mu roy Cheikh Mamadou Moussa ci fasaxatu lisaan. Man ñi xamul Cheikh Mamadou Moussa dañoo wax ne Sëñ Abdou Lahad Sëñ Moussa rek la copier ci wax ju leer, fasaxatu lisaan, wax joo xam ne duñ ko laaj, roy ko ci pas-pas ak dogu, roy ko ci pësteef ak bëgg Sëriñ Tuuba, jikko yu bari mu jël ko ci Cheikh Mamadou Moussa. Bi Yàlla dogalee Cheikh Mamadou Moussa moom Sëñ Abdou Lahad moo daan wax ne bàyyi ak sëriñ nee na loo ci xëy ñàkk balaa ngoon na ko wuti, loo ci ñàkk bu jant soyee balaa ba set na ko wuti, bàyyi ak sëriñ. Mu ne nag man bi ma gisatul sëñ bi laa dem ci Cheikh Mamadou Moussa def ko muy sama sëriñ, ma dem ci Cheikh Mamadou Fadil def ko muy sama baay. Bi Cheikh Mamadou Moussa delloo ci boromam, mu ñëw ci sëriñ Falilou, daal di jëlaat ñaari cër yooyu yëpp jot. Sëñ Fallu itam def ko na ko Cheikh Moussa defoon, ndax sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma mage na ko ñaari at wala am at, waaye teewul Cheikh Mamadou Moustapha lu mas di def rek ci biir kër gi booba Sëñ Abdou Lahad la ci daan jiital, ndax war may doomi Sëriñ Tuubaa la daan da ko ci daan bàyyi xel. Bi mu ñëwee ci Cheikh Mamadou bi nga xamante ni ñëw na ànd ak Sëriñ Fallilu itam, Sëñ Fallu moom itam jiital ko def ko jëwriñ. Gis ngeen bi demee seeti gouverneur général ci Dakar, gouverneur général laaj bi muy gunge Sëñ Fallu, daa laaj Sëñ Fallu ne ko waaw, bu ma la gisatul kan laay gis? Su ma la gisatul kan laay gis? Man nga cee déggee ndaw looy yebal ci man, wala boo fi nekkatul ko fiy nekk. Da koo joxañ Sëñ daal ne ko Abdul Ahad mi. Wax nañ ne mag ña fa nekkoon mbooloo la, am na ci mag ñu ko laaj sax ne ko waaw kii magam yëpp nekk fi ngay wax lool. Sëñ Fallu ne leen magam yooyu ngeen di wax de, lii ma wax ni ma ko xamee lañ ko xam, ni ñu xamee lii may wax noonu lañ ko xamee, ëpp leen. Jërë ngeen jëf. Kon noo ngi wàcc kàddu yi. Mel ni kii bataaxal bi ñu ma jox, ñi ngi may wax ne ma waxtu wi jot. Noo ngi sant ñëpp, noo ngi siyaare ñëpp, noo ngi wax ne bis bi noo ngi sant Yàlla bu baax, ndax at yi fi at yi yëpp xam naa man naa wax ne at mii laa ko njëkk, fii laa ko njëkk a tàmbalee def te desiwaat naa ko. Kon lii mooy ñetteelu at may ànd ak yéen bis bii di màggalu Sëñ Abdou Lahad. Ñetti at, at mu ci nekk suñu borom dana ma may ak wér ba ma ñëw fekk leen fi ànd ko ak yéen.
Ak nu nu mën a ñëwee rek danañ fexe ba ñëw nekk fi ba bis bi ñëw, ñu ànd ko yéen ba bis bi jeex ñu dem. Waaye nag gis nañ ne loolu it li nu ko may mooy saa sunu dikkee da ngeen nu ci jox ab cër bu mat sëkk, yaatal nu ci, ànd koog ñun, kenn ku ci nekk it feeñal yéeneem suñu diggante ak moom ngir jëm Yàlla ak sëriñ. Kon nag nit yi su fekkee ne mi ngi ànd ak nit 3 at yoo xam ne at mu nekk mu ñëw ci, te day bëgg bu déwénee day sawaraat ngir waaj ñëw ci, te du kenn woowu. Loolu it lu ma bàyyi xel la, du kenn ku la woo, waaye ba ngay ñëw yëg ni ñu la jàppe, bu ëllëgee ngay yàkkamti fee dellu si waat. Kon kooka war na ko ak sant digganteem ak ñoom. Kon maa ngi yëkkati sama cant di ko jëme ci mbokki taalibe yi Gabon yépp, ñi fi nekk ñépp. Maa ngi leen di sant bu baax, di ñaanit ci darajey Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Abdou Lahad ak yaakaar ji nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad amoon na ko ci Sëriñ Tuubaa, yaakaar ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa amoon na ko ci Sëriñ Abdou Lahad, te ku ne xam ne yaakaar jooju tasul. Maa ngi ñaan ci darajaam sunuy yaakaar ñu nit kenn yaakaaram bañ a tas, mottali yaakaar yi bu baax. Noo ngi sant ñëpp. Liñ préparé woon gudd na, ëpp na lii, waaye waxtu wi day dul tënk. Sëñ Jóob mi sax mi ma doon wax 20 minute, ne ko 20 minute neexut a waxtaan. Li ñuy tënk 20 minute la, balaa sëñ bi génn nga àggal ñu continue. 20 minute gàtt na ci waxtaani Sëñ Abdou Lahad ak tomb yi nga bëgg. Kon xëy na weesu naa lool, waaye nag maa ngi koy jégalu bu baax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Sëñ Tuubaa mu bàyyi ba fi ay at yu bari, tam ànd ak xéewal ak yokk saakira bu bàtti na. Sëñ Modou Sëñ Abdou Lahad ñii di ñëw di taxaw bis bi am na jot, sun borom bàyyi ko fi, gën koo may ak wér, may ko taalibe yëpp, ba yéeneen ci taalibe yëpp mu mën ko àggale, taalibe yi mën a àggale yéeneen ci moom, te lépp fekk fi magam yu baax sëñ Sidi ak sëñ Sidi Muxtaar, sun borom yàggal leen fi te wéral leen. Ngeen baal ma àq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillah.